Dialogue politique bu 28 ci weeru mai gi, waa Parti socialiste ne ñoom daañu ca teew. Dogal boobee nag ñi ngi ko jël niki tey jii nii, gannaaw bañ doon amal li nga xamante ni moom mooy seen ko réunion bureau politique élargi. Ci loolee dañ ciy teewlu ki nga xamante ne ni mooy Mamadou Wone, bu daal ci dellu si yembagul. Loolee daañu ci dellu siwaat ci biir xibaar yi. Fekk jamono jooje Pape Djibril Fall moom nee na nag du teew ci yooyu la waxtaan aju ci système politique bu Sénégal, ndax gis na ni kat ñi nga xamante ni ñoo sumb waxtaan yooyee seen ko doxalin dara da cee méngoowul. Lu mu jàpp ni daal dëgg la, day ragal daal ñu daal ci lal ay ndëgg sërëx. Moom njiitu les serviteurs di député à Assemblée nationale doon ci janook taskatu xabaar yi ni ki tey jii. Aïssatou Sow.
Pape Djibril Fall du bokk ci dialogue national. Président bu serviteur jàpp na ni amul benn yoon ay conditions yi nga xamante ni dina tax rek ñu amal ab dialogue bu dëggu.
Bu fekkee ne dañuy dialoguer pour permettre régler ay problèmes de façon conjoncturelle, ñun dialogue boobu mënuñu cee bokk. Dialogue dafay structurel. Bu ñu koy def réforme dafay structurel, réforme du conjoncturel. C'est-à-dire que il faut qu'on arrête de violer les lois et règlements, il faut qu'on arrête de violer les dispositions, il faut qu'on arrête de violer la constitution. Waaw, juste pour satisfaire les desiderata d'un homme ou d'une femme. Ça ne se passe pas comme ça. Et à chaque fois qu'il y a des velléités pour loolu, les Sénégalais se sont dressés. Et ñun ku ndobin rey sa maam boo gisee lu ñuul daw.
Bu ñu sukkandikoo ci ñoom ñi ñuy woowee les serviteurs, comme ni assise de la justice yi meloon, dialogue politique bi du daldi rek am njëriñ bu bëri.
Dans ces conditions-là, on ne peut pas se permettre véritablement di dem pour amuser la galerie wala orner, mais bien sûr en formation politique responsable bind nañ jox ñu dinañ bind delloo leen.
Ci actualité jëm ci wàllum yoon ci fan yile, moom parlementaire bile mi ngi ñaawlu ni mu jàppee ni noonu la premier ministre di dugalee loxoom ci nii di yoon di doxee ci biir réew mi.
Macky Sall dane woon j'ai mis le coude ci ay dossiers, mais Ousmane moom daa jël tànk yeeg lépp teg ko ci dossiers yi. Parce que boo jógee bëccëgu ndara kam en tant que premier ministre dem ne da ngay seeti un détenu koo xamante ni jàpp nañ ne dafa tooñ ba ñu yóbbu ko, nga dem seeti ko, pour man c'est la meilleure façon de mettre la pression sur la justice. Et je demande à la justice de tenir bon. Waaw, parce que coude ak ay tànk moom yi nga xam da nga jóg waaxu ci dox ci kaw dossiers yi, xaw ma ban moo ci gën a métti.
Comme ni ko APR amalee, ñoom serviteurs yi lee daal nañ rek jël dogal bañ rek bokk ca boobule dialogue. Pape Djibril Fall ak ay ñoñam xamle nañ ni li leen gënal moo di rek wëyal dialogue bi nga xamante ni moom la ñuy amal ak askanu Sénégal.
Ñu dellu siwaat ci élément bu Mamadou Wane bokk ci Parti socialiste yemb na. Ñoom waa Parti socialiste nee nañu nag dialogue boobee ñoom daañu sa dem teew wax la nga xamante ni mooy seenu xalaat ak seenu gis-gis. Dogal bi tey ji leen ko jël ci samedi ji ci biñ doon amal seen ko réunion bureau politique. Dañ ciy teewlu Mamadou Wane.
Actualité réew mi, comme ni ñu ko xamee, mooy dialogue boo xam ne ni le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moo ko wootee pour le 28 bii ci weer bi, 28 mai. Donc il s'agissait donc pour Parti socialiste, après avoir discuté, ñu mun ci am benn décision. Tey donc mun naa wax ni ci suñu réunion bi décision jib na, mooy que ni incha allahu rabbi le Parti socialiste va participer donc au dialogue national. Jox nañu mandat suñu secrétaire général, notre Aminata Mbengue Ndiaye, pour mu constituer délégation boo xam ne day wuyu ji ci dialogue bi ci turu donc Parti socialiste.
Ngeen jël décision wuyu ji ci dialogue national bi nga xam ne moom la ñu woote, lan ngeen ciy xaar exactement?
Waaw, mais xam nga dialogue bi d'abord moom wax ni rek Parti socialiste moom moo tabax réewu Sénégal. Te ku xam Parti socialiste xam ne ni parti de dialogue la. Depuis notre feu président Léopold Sédar Senghor ak suñu président Abdou Diouf, boo xam ne ni moom ci boppam moom nekkee ci nguur gi woote na ay dialogue du benn du ñaar, ak aussi suñu ndem si yàlla si suñu feu secrétaire général Ousmane Tanor Dieng, c'était un excellent diplomate, c'était un homme de dialogue, un homme d'ouverture. Donc tey ci loo xam ne ni teg nañ ko ci am la référence yoo xam ne ni mu ci kaw table bi, Parti socialiste dina gën a xuus, gën a ñoŋal donc proposition yoo xam ne ni dina ko mën a teg ci kaw table bi. Mais loolu am solo rek mooy que ni Parti socialiste, ku ko xam étant un parti républicain, un parti démocratique, ñëpp wax nañu, ñëpp d'accord nañu Parti socialiste mënul def la politique de la chaise vide. Maanaam dialogue bi am te ñu woote ko, lu am solo mooy comme dañuy waxtaanee réew mi te réew mi moo ñu soxal.
Ca Joal, ay ñoñu Sophie Gladima Siby mi nga xamante ni mooy meeru dëkk ba ñoo drogaanu woon nag tey ci ngoon ca maire ba ngir daal dee ñaxtu nag anam gi nga xamante ni noonu la ñu yóbboo seen maire boobee ci kaso bi. Moom Sophie Gladima Siby, waa haute cour de justice di ko topp, waral nag li nga xamante ni noonee la yore woon koppar yi aju ci wàllu ko mbas mi te ñu tegoon ko ci loxoom ci lu ñeel département bi mu jiite woon ci gouvernement bi, doon ko ci laaj ay leeral. Ñu jàpp nag lépp ay pexe la ngir xool ni ñu ko daal dee faagaagalee. Moo tax nag ñu ni lii daal dee dakk ci ni mu gën a gaawee, ñu xool ni ñu def daal di koy bàyyi mu ñibbi ci ay mbokkam. Ndeye Mati Dieng.
Ñoom ñëpp ñoo ànd maase ne Aïssatou Sophie Gladima la ñu bëgg ñu daal di koy bàyyi. Ci biir mairie bu Joal bile nag la ñu yëkkatee yooyee kàddu. Mbay Seck Joal la dëkk.
Li ñu bëgg mooy ñun ñu libéré ko. Astak nañ libéré Sophie Gladima mu ñëwaat ci njabootam, parce que ñun waa dëkk bi lañ koo soxla.
Ñoom ñi leen nga xamante ne ay doomi Joal la ñu ne seen kàddu duñu ko nëbb. Tëj gi ñu tëj Sophie Gladima mi seen maire, wàllum politique dong moo ko waral. Moussa Songu.
Politique rek moo tax ñu téye ko, parce que si élection yi passé dafa gañ, dafa raflé bureau de vote yëpp. Tax na maire yi ñu ngi ñëwaat, moo tax ñu jéem koo téye pour mën a gagner Joal Fadiouth. Mais waa Joal ñu ngi leen di xaar, waaw.
Ñu ne nag ànd nañu ak ki fi nekkoon jëwriñ di Sophie Gladima mi nga xamante ne dafa lànk ne du fay caution.
Te du joxe caution. Maanaam du joxe caution. Doo joxe de. Ku deful doo joxe caution. Te ñëpp gis nañu. Ki jël nee na maa jël. Matériel la ngi ni, lépp ngi ni. Ñu ni ko joxel. Mu ne gor laa, duma joxe. Te préparé naa sama famille. Foofu lañ ko doon xaar. Joal foofu lañ ko doon xaar. Te bu defoon leneen dinañu jaaxal. Lu ñuy wax mooy gouvernement bi, mooy justice ak ñëpp. Nañu libéral suñu madame la maire.
Aïssatou Sophie Gladima ñu daal di koy def sous mandat de dépôt depuis mercredi 21 mai 2025. Ki la nga xamante ne jëwriñ la woon bu ñu dénkoon mine ak géologie ci nguurub Macky Sall, ñu koy topp di njort ne dafa këpp kees ci xaalisu askan wi mu tollook 193 millions 70 mille francs CFA ci xaalisu Covid 19 bi. Ndeye Mati Dieng, Joal Fadiouth, ca rajo Futurs Médias.
Waaw, kuma Ndeye Mati Dieng, yemoo ko 10 simili daal di toftalu ci 9h ci guddi ca gin gi neew.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ca gin gi neew googee la ñuy dem wax ci ñàkkum kaaraange ci li nga xamante ne ni mooy wërngalu lii di gare ferroviaire ba. Loole nag doon lu sëngeem loolu askan wa dëkkee foofee ca ngin gi neew, waral sax nag ñu daal di sumb ab opération de déguerpissement, xool ni def ba daal di leeral foofee ba mu leer nañ. Bu ko defee képp koo xamante ni da nga ami pexe nas ko nocc ko ngir daal di jëf jëf ju ñaaw jëmale ci askan wa, loolee daal di mën a gàntu ba du sotti. Préfet bi nag moo ko daal di jiite, moom préfet bu ngin gi neew. Ca ndaje moomee la daal di sàkku ñu daal di xool ni def ba daal fay taxawal nag ab commissariat de police, ndaxte ci lu yàggul dara foofee ca gaar bu waa gin gi neew am na soxna soo xamante ni dañ ko fa daal di agressé ba mu daal di mujjee ñàkk bakkanam. Fatou Mbow.
Booloo ngir kaaraange ci gare ferroviaire bu Guinguinéo, loolu moo nekk sàkkutefu askan nga yeewu ci boobule département. Ñu nekk nag benn ngir nat set setal boobule bërëb boo xamante ne daal dinay am solo loolu.
Te gaaru Guinguinéo, ku ko gis ëpp na ay at mu ngi ni dawatul, bâtiment yi presque ñoo ngi waaj a daanu, ñax mi bëri ci, te bâtiment yooyu samba boy si la ñuy làqatu pour ku romb ñu bëgg la agressé wala bëgg nangu li nga yor. Ñu ne nag comme mbir mi demee na noonu, nañu jël suñuy matuwaay.
Dogal bu ni mel nag bokk na ci agression mortelle bi ñu nemmeeku jamono guñ toll nii, tax ba autorité administrative yi daal di jël ay dogal ngir sàmm kaaraange askan wi ak seenum alal. Marième Pouy Anne moo nekk préfet département bi.
Ci wàllu kaaraange bi, ni ma ko waxee, depuis événement boobu am, yenn disposition yi xam ne ci kaw lay jóge pour mën a wàcc ñu koy jël. Ñun jël nañu suñu matuwaay pour que ñu gën a renforcer patrouille yi jour bi comme guddi gi. FDS yi actuellement, gendarmerie, waa escadron d'intervention et de surveillance bu Nioro, ñu ngi leen di jàppale ci loolu. Ñoo ngi def ay rafle guddi bi pour gën a dissuader malfaiteurs yi, muy samba boy yi, pour ñu gën a dellu gannaaw, surtout ak tabaski bi di yegg si nii.
Tey nag mu daal di porter plaidoyer bi ñeel wàllum jëmmal lii di commissariat de police ak yeneen i infrastructure ngir suqali département bu Guinguinéo.
Waaw, loolu moom lu ñu yàgg xeex la, du rek ci man mais même ñi ma jiitu yàgg nañ ko porter à l'attention des autorités. Xanaa di leen gën a ñaaxaat rek pour wax ne population yi soxla nañ ko, c'est légitime.
Ci teewaayam ak yeneen i autorité locales yi daal dinañuy amal ab opération ñeel wàllum set, waaye it jëmal lii di éclairage public, naka noonu tamit samp ay garab. Mbir yu ni mel.
Mel nat bokk na ci luy dundal waaye it luy saxal jàmmi askan ba fa yeewoo. Fatou Mbow, Guinguinéo, rajo Futurs Médias.
Ñu daal dee wàcc tuuti ba Kaolack ak dawalkati Jakarta yi nga xamante ni ñoo mer ba futtu. Ñoom nag li tax ñu daal dee mer mooy kenn ci ñoom lañ ne ab takk der moo ko daal di fiir, mu jaara fa ñàkk bakkanam. Ñu seetlu ni kat balaa noo nëpp nëppal yëf yi, faaw yoon daal dee àddu ci lii. Tax ñu ni na procureur génn ci pataaralam gi, bu ko defee yëf yi daal dee leer. Lu ko may ñoom daañu wàcc ci tali bi yëngal ba mu yëngu. Dañ ciy teewlu kenn ci ñoom di wuyu ci turu Pape Loum ci micro Fatou Mbow.
Kii génn àdduna di suñ mbokk ñun ñëpp, mais luñ mënta nangu te mënuñu kaa mësuñu kaa gis si àdduna mooy accident am, oto bi xaarul ko saa ñëw, ay policier nekk fa, ñëpp nekk fa, ñu daal oto bi yóbbu ko. Ba léegi nangu ñëw wax oto bi matricule bi lii la, nangu ñëw wax dara, jël oto bi dugal ko ci biir police ba. Loolu man ba ma nekkee Sénégal ba léegi ñu taxaw oto am dañ naan bu dara bu kenn laal dara, waxtuma nag moor accident simple sax duñ nangu, mais moor am accident moom dafa am mortel. Loolu moo nëkkatal suñu xel te loolu dafa war a leer, te loolu bu leeru ñun daal ko du vélo yi dinañ taxaw ci digg dëll bi marché ko ba ñëpp xam. Loolu ñuy métti, loolu laa amoon lu ma si wax, wasalaam. Mais loolu daal moo ñu métti te loolu moo ñu jaaxal. Ñu taxaw di bëgg jaar suñu kaw naka sol ñu duñ ko nangu. Buñ ci jógul nag ñun dinañ ko fayal suñu bopp, te balaa ñu fayal suñu bopp ñu ngi lancé appel ñëpp jóg ñu fexe lii leer, mais bu leerul ñun dinañ jóg doxal ko suñu bopp. Loolu laa amoon lu ma si wax, wasalaam. Yoon la ñuy sàkku, yoon mu nekk yoon, parce que ñun fii ku fi mbëkk dañ naan la taxawal bu dara yëngu. Fii ñëpp xam nañ loolu bañ nekkee xale ba léegi. Buñ la naree yëgati sax seen mbokk dañ naan xaar sapeur ñëw. Lu toll na bakkan dem, ñu jël oto bi yóbbu ko pour lan? Ñu jël oto bi yóbbu ko, xaaru ko sax, xaaru dara. Loolu tax booy ne kon oto bi oto police la wala oto bi oto lan la. Lii moo ñu métti, lii moo ñu naqari, te ñu ngi sàkku yoon def liggéeyam. Bu yoon deful liggéeyam ñun ñu jóg fajal ko suñu bopp.
Daal di jóge Kaolack ni coow ba Dagana, wax ci dawalkati Jakarta ya fa ne. Ñoom nag ñu ni mbindu mi 26 fan la war a jeex aju ci ñaareelu pàcc bi. Ñu ne nag doyul, dafa daal di jege loolu. Bu ñu sañoon ñu daal di yokkalaat tuuti ngir bu ko defee ñoom ñëpp daal di mën a bindu. Te it bëgg nañu waa service des mines fexe nag yónnee seeni ndaw ci gox-goxaat yi nga xamante ni ñoo gën a sori ci réew mi, bu ko defee ñoom ñëpp daal di mën a respecté app yi nga xamante ni moom lañ leen jàppal. Dañ ciy teewlu kii nga xamante ni mooy Pape Madiop Diop di seen ku président ci micro Mamadou Diagne.
État du Sénégal dañu jénne woon benn arrêté ni bépp borom moto nga nekk ci région wala département bul déplacé, na nga toog fi nga toog. Waa service des mines dinañ jénn fekk si leen fi ngeen nekk pour defal leen enrôlement normal. Ci biir loolu enrôlement yi bi ñuy joxwaatee prolongation 2 mois yi ñu toog di leen xaar. Dem naa ci préfet, bi may dem ci préfet am na ñu ma àndaloon ak adjoint préfet, dem nañu waxtaan ak ñoom. Préfet xamal ñu gars yi dinañ ñëw. Bi ñu fa jógee dem nañ ci gouverneur waxtaan ak moom, ñu xamal ñu gars yi dinañ fi ñëw, dinañ ñëw Richard Toll. Boobu léegi nag ñu ngi def ay démarches ba tey te gisuñu kenn. Kon nag jar tey laaj na ñu taxaw laaj leen ni nga xamante ne prolongation la boo xamante ne pour ñi nga xamante ne ñoo ngi fii te tey seen papier yi ñu ngi ko téye te defuñu enrôlement, pour ñu ñëw defal leen enrôlement.
Délai prolongation bi leen may, am na ñu fi jógee dem Saint-Louis pour am papier wala?
Merci. Ci biir loolu am na ñu fi jógee doon dem defi enrôlement pour am ay papier, mais bi ñu fi jógee dem dañuy déposer wala duñ déposer, bu ñuy dellu si yoon bi dañ leen di jàpp ci yoon bi, arrêté leen, di leen laaj carte grise, di leen laaj assurance wala permis de conduire, di leen fayloo 6000 francs, te loolu du yoon, te loolu mi ngi am ci yoonu Ndar bi, te loolu warul mën a nekk.
Tey lan ngeen di sàkku concrètement?
Li ñuy sàkku lenn la mooy délai bi jeex na, dañuy sàkku état du Sénégal mu prolonger délai bi. Ci biir loolu suñ ko prolongé lu mu gaaw gaaw gaaw, bëgg nañ ñu dellu si Richard Toll pour àggale li nga xamante ne mooy liggéey bi. Ñun ci loolu lañ leen di xaar.
Pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ay ca Matar, ñu ni coow bu tund Jolof ci leen njeexinaan nekk ca commune bu Mbéjéen, département bu Louga. Foofa askan wa fa dëkkee ñoo ne nag jaaxle nañu, sëngeem nañu ndax ñàkkub courant ki jafe-jafe ki loraange yi nga xamante ne nii mu ngi leen koy jural. Ñu nit bu ñu sañoon daal dee am ay tëli bu xonq boo xamante ne nii dees na ci mën a dawal seeni waruwaay ngir bu ko defee fépp fu ñu bëgg a dem daal dee dem, dugg beeg génn bi daal dee doon lu jàppandi loolu. Nafisatu Njaay.
Askanu village bi di ci leen jekki naan ci ay jafe-jafe yu tar la ñuy dund, ndaxte la manqué ci seen diwaan ba bari na, rawatina wàllu wérgu yaram. Lii nag soxna yi di ci gën a loru. Ginnaaw loolu ñàkkub yoon bokk na itam ci lu ñuy mettitlu. Seynabou Sylla dëkk ci boobule diwaan.
Fi ñu toll nii suñuy matu dañuy teg ci sareet, yenn saa yi nga gis koo xam ne sax ci sareet lay accusé, balaa egg doomam day lor wala moom deretam dana aju ba su demee du ko nettal. Xam nga loolu yëpp ñàkk yoon bu baax moo ko teg. Amuñu benn yoon, ay sareet dong lañu yor, sareet mbaam di ko takk di dem. Am yoon Bi nga xamante ne dina ñëw fii ba Louga, nga xam ne dana jóge hôpital, man si suñ ñu ko dimbalee ci loolu baax na, ndax ñun dañuy dox, amuñu lu ñu dugg. Xam nga ne jigéen wéeru nga teg ko ci sareet muy wisitu ji di def yëpp, xam nga ne loolu metti na.
Ñàkkum courant beneen jafe-jafe la itam ci leen njëkki naan bu ñu sukkandikoo ci Fatou Silla, dëkk moom it ci boobule village.
Tey suñ téléphone bu fayee amuñu fuñ ko chargé. Tey jigéen ñi wéru sax bu amoon pour ñu bëgg a woote sax ñun duñ am fuñ ko samp pour woote. Kon foo ñu dem Louga wala ñu dem Kër Sulay chargé ji fa doog a mën a woote, te loolu metti na. Xale yi jàng rek lañ bëgg ñu def ko. Suñu amul courant duñ mën a jàng seen leçon ndax day lëndëm. Xam nga ne tey tàngoor wi ni mu mettee te mënuñoo am glace pour ñu naan ko, sonn nan. Am na ndox de, waaye courant bi bëgg nañ ko tim mooy mu ñëw ca dëkk ba.
Ci commune bu Mbéjéen bëri na lool ay village yoo xam ne dañu manqué lool lépp doomu aadama di soxla ci dundam. Lii nag tax sax ba askan wi di sàkku ci kilifa yi réew mi ñu wàllu leen. Nafisatu Njaay ci leen jekki naan, rajo Futurs Médias.
Acca daal di ni mëy ba Sédhiou, ca juddu bu nekk ca département bu Goudomp, foofee it daanaka jàmbat yu ne mel tamit moo fa daal dee am. Ñàkkub courant, ñàkkub barab boo xamante ni fajukaay.
Puis boobu ba léegi ñu ngi votel nouvelle autorité yi. Ñu ne nag boo gisee ñoom bénéficié wuñu ci programme lampadaire yi parce que ñu ngi nekkoon ci opposition. Ñu bëgg nag nguur gu bees bi ñu daal koy réparé ci nu mu gën a gaawee. Ñu ne tamit amuñu ay yoon. Moussa Dramé, adjoint au maire de la commune de Dioudoubou.
Monsieur le président de la République, commune de Dioudoubou dafa nekk la seule commune boo xamante actuellement suñu benn projet démarré wul. Projet yi nekkoon dans le démarrage tamit ñoom ñëpp ñu bloqué. Loolu la ñu xamul. Électrification commune de Dioudoubou, ñu bénéficier le PAMACEL bu nekk état du Sénégal. Impense yi gars yi fay lépp, dara desul lu dul commencer démarrage des travaux. Ba léegi dara démarré wul. Ça c'est un problème. Tous les grands villages de la commune, électrification bi dara, rien ne marche. Nous demandons, monsieur le président de la République, lii alerte la. Alerte bi lan la? Suñu travaux bu ñu démarré wul, dañuy convoquer une très grande rencontre de sensibilisation ak population bi, ñu mën a xam lu ñuy def. Deuxième chose bi mooy les pistes de production. Piste bi ba léegi bu war a jóg Tabadian dem Bambali, mu désenclaver complètement le Badoumbo, la zone fluviale, ba léegi mënul démarrer.
Dioudoubou bëri na ci ay jafe-jafe. Moom moo nekk commune boo xamante ne moom kese moo amul poste santé. Pour ñàkk ni daal di amal seen évacuation sanitaire lu jafe la.
La santé, commune de Dioudoubou, c'est la seule commune du département de Goudomp bu amul poste de santé. Actuellement, on n'a pas de poste de santé. Le poste de santé de Dioudoubou avec le PUDC est à l'arrêt, ça fait 2 ans. Dara démarré wul. Le poste de santé de Salifil boo xam ne population si boppam moo jël xaalisam si posam investir, ba léegi mu ngi à l'arrêt.
Population yi nekk fii ci Badumbo, fii ci commune bu Dioudoubou, ñoom nag ñi ne bu fekkee autorité compétente yi réagir ñu si nu mu gën a gaawee, bu ñu jógee ci tabaski bi rek dinañu wàcc si mbedd yi daal di wone seen nakar. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Bakary Konté. Yemook fi ñuy ndarkàppe xibaaru guddi gi, waaye laataa noonu dugg ñu fàttali leen ponk yi ci ëppoon doole. Wàllu politique ak dialogue bi nga xamante ni 28 ci weeru mai gi la ko président Bassirou Diomaye Faye daal dee woote. Waa parti socialiste ni ñoom daañu dem wuy ji. Dogal bi nag ñu jël ko tey ji ci samedi ji, gannaaw bi ñu doon amal seen ku réunion bu waa bureau politique. Dégg ngeen ci Mamadou Wane bokk ca kàngami parti socialiste sunu biir xibaar yi. Pape Djibril Fall moom nee na moom du dem ca boobu lekk dialogue, moom ak ñi mu àndal ci parti boobu di les serviteurs, ndax jàpp nañ ne kat démarche bi nga xamante ni moom la ñi ko daal di sumb taxawee loolee àndut ak mbir moo xamante ni mënees naa jàpp ni lu dëggu la si ñoom, ndax dañuy ragal ñu daal di ci ndëgg teg ay ndëgg sërëx. Ñi nga xamante ni ñooy ñooñu Sophie Gladima Siby di maire bu Joal, tey ji nag ñoo demoon ca maire ba daal di koy toogaanu. Ñu ne nag li nga xamante ni moo tax ñu dugal ko ci kaso bi du lenn loo xamante ne nii lu tegu ci taabal ji la, ndaxte gis nañ ni kat ay pexe yi neen la ngir fexe xool nu ñuy def ba daal di koy faagaagal. Moom maire bu Joal nekkoon fi ministre de la géologie et des mines. Daal di dem ba fële ca Kaolack ak dawalkatu Jakarta yi ci biir xibaar yi. Ñoom nag li ñu daal di mer ba futtu mooy seen naataango di kenn si ñoom koo xamante ni nee nañu ab takk der moo ko daal di fiir, mu daal di ñàkk bakkanam. Booba ak léegi nag yëf yi mel ni dañ koy bëgg a nëpp nëppal. Ñu ne nag du ci dal, lu ko mooy daañu wàcc ca dëkk ba daal di koy tàngal ba mu tàng. Yemook jamono joojee dawalkati Jakarta yi nekk ca Dagana, ñoom tamit bëgg li nga xamante ni moom lañ leen àppal ngir ñu daal di bindu di 26 ci weeru mai gi, ñu ne daal di gàtt loolu. Ñaareelu pàcc bi nañ leen ko daal di gën a yaatalal ngir bu ko defee ñu xool ñu def ba bindu. Te it bëgg nañu waa service des mines yónnee fa seeni ndaw ngir bu ko defee yëf yi daal di doon lu jàppandi ci lool ci ñooma. Nonga ka moo nekkoon ci kàddu gi, Maxtaar Samb toogoon fële ca machine bi. Ci kanam tuuti sport weekend ak Pape Malick Diaw. Jërë ngeen jëf.
Football ak li nga xamee ni moom moo di tournoi UFOA bi ñuy amal muy wafu.
Nga xamee ni Sénégal ci jigéen ñi moom daal dinay amal ñaareelu ndamam ci boobi compétition seen digganteeg ñi nga xamee ni ñoom ñoo di waa Gambie ni ki samedi gi mu ngi leen daal di daan nag 6 bal ci 0. Moom Mame Moussa Cissé di entraîneur Lions yi bi ndam neex ko loolu ndax yi ñu rectifié ci biir, rawatina ci digganteeg seen jongante gu njëkk, ba tax ci noonu itam ñu daal di qualifié demi-finale yi, ndax loolu yi mooy objectif bu boobu jongante. Ñu teewlu ko ci jàppandalu Soda Thiam.
De la satisfaction parce qu'on était venu pour gagner ce match-là.
Waa mbégte képp la ñuy am ndax li ñu bëggoon moo di ñëw am ndam ci bi jongante. Waxoon naa ci bi match bi ñuy ñëw suñu xel leneen lekk ci woon lu dul am ndam ngir ci noonu qualifié itamit ci demi-finale yi. Ci wàllum préparation bi itamit bëggoon nañu amal match booy xamee ni mooy ëpp niveau jogante bi ñu jóge woon. Ci boobi match sax ñu jóge woon ngir waxoon nañ ci ni amoon nañu ay problème mu réalisme, ba tax dañ ne woon dañuy taxaw temm ci loolu liggéey ci. Moo waral ci biir jongante daanaka feeñ na ndax dugal nañ ci 6 but. Kon day wane ni rek amélioration am na ci fànn woowu, waaye itamit ci défense bi tamit, ndax booy xool jëluñu benn but. Léegi nag liggéey bi day wëy, rawatina ci jongante yi nga xam ne bu ci nekk day ànd ak jàngatam. Dinañu tirer enseignement yëpp, wëyal liggéey bi. Bu ko defee dina tax itamit suñu joueurs yëpp, rawatina ñi nga xamee ni ñoo gën a féetee ndaw, ñu gën a miin compétition yu ni mel. Bu ko defee daañu mën a amal kan bu mucc ayib, rawatina ci boobi compétition nga xamee ni ay adversaires yu ëpp niveau ngay daal di dajeel.
Faire une CAN respectable face à des adversaires un peu plus relevés.
Mu doonoon Mame Moussa Cissé moom mi entraîneur Lions yi gannaaw ndam googi ñu am ci kaw Gambie 6-0, qualifié noonu ci demi-finale yi. Waaye donte qualifié nañu, daañu amal lundi seen jogante gu mujj nga xame ni dana dox ak seen digganteeg Sierra Leone. Ci yeneen jogante yi sax mënees nañu wax li nga xam ne moom di Sierra Leone boobi Sénégal nar a dajeek lundi seen jogante gu mujj. Moom dafa daal di daan Guinée 3 bal ci 1 ba tax relancé wu noonu ci boobi compétition. Waaye moom Guinée dafay daal di doon équipe bi ñu éliminé ci boobi compétition. Ba tey ci yeneen résultats yi mënees nañu jàpp itamit Libéria mi tembook Mauritanie 1-1 moom la ñu daal di def ak Mali mi nga xam ne itam qualifié na ci demi-finale yi gannaaw ba mu daanee Guinée Bissau 4 bal ci 1. Ñu wëyal ak li nga xam ne moom moo di football ba tey fii ci Sénégal ak championnat local bi nga xamee ne moom ci borom daañu ko wëyal li nga xamee ni moom moo di dimanche gi, ndax samedi gi amul benn jongante, lépp dañu ko daal di dàq dimanche ak lundi. Ba tax na ni ki dimanche gi ci tàmbalik 25e journée gi mënees nañu jàpp ci Ligue 1 Gorée mi nga xamee ni moom mooy leader dana dalal ca stade Diagali Bakayoko kii di Dakar Sacré-Cœur. Guédiawaye di fekki ca stade Massène Sène jamono Fatick. Ca stade Ely Manel Fall Sonacos dana fa dalal Oslo. Tëngéej fekki Jaraaf ca stade municipal bu Ngor. AS Pikine ci boobi jamono dana jongante Casa Sports ca stade Alassane Djigo ak ca stade Ngalandou Diouf nga xam ne HL dana fa dajeek HLM. Kii di Wakam Walidane ak Génération Foot Linguère ñoom ñi ki lundi la ñuy ndar képp li nga xam ne ni moom moo di 25e journée googi 25e journée itamit ci Ligue 2 daañu ko tijji niki dimanche gi ak juróom-benni jogante yi. Jàmbaar dana dalal ca stade Caroline Faye Stade de Mbour. CNEPS def noonu ci digganteem ak Étoile Lusitana ca stade Maniang Soumaré. Kaffrine moom Duc lay joganteel ca stade Babacar Gueye. Amitié di fekk ca stade Albouri Ndiaye kii di Ñambour. Naka noonu Thiès FC di fekki ca stade Aline Sitoé Diatta SMI FC ak RS Yoff mi nar a joganteeg ASC Saloum ca stade municipal bu Yoff. Ligue 2 itam lundi la ñuy daal di ndar képp boobi 25e journée ak yi ñaari jogante NGB ASC Cambérène ak AS Douane Bambey ca stade Diagali Bakayoko. Gannaaw football fii ci réew mi mënees nañu jubal ca bitim réew nga xamee ni foofi ñu ngi fa doon doxal ay jogante, rawatina ci li ñu koy tàmbale di li nga xamee ni moom moo di final Coupe de France bi doon dox ci diggante Paris Saint-Germain ak ki nga xamee ni kon moom moo di Reims. Ci boobi jogante nag daanaka surprise mujj ca am, ndax moom Paris mooy daal di amal jogante wala bokk ndam ci kaw ki nga xamee ni moom moo di Reims koogi 3 bal ci 0 nag moom la koy daal di daan, rawatina ak doublé ki nga xamee ni moom moo di Bradley Barcola ci boobi jongante. Beneen buteur bi Achraf Hakimi lay daal di doon, daanaka ñetti bi yëpp sax ci premier mi-temps bi ca lay daal di dugg. Ak ca noonu yi kon ak li nga xam ne moom moo di boobi trophée ñu daal di jël, Paris daal dinay féete li nga xam ne moom moo di 16e Coupe de France am ci histoire am. Léegi nag moom mooy daal di doon, wala yàgg na ko doon, ki nga xam ne moom moo di club bi gën a titré ci boobi histoire, jiitu ci Olympique de Marseille mi nga xam ne moom 10 coupe moom la cay daal di am. Ba tey ca bitim réew, ca Espagne, ñu ngi doon wëyal di tëj li nga xam ni moom moo di saison bile ak 38e journée bi. Ñu jàpp Real Madrid mi daan Real Sociedad 2-0 ak doublé Kylian Mbappé. Boobi day daal di doon li nga xam ni moom moo di Pichichi, maanaam meilleur buteur boobi Liga espagnol. Moom dafa daal di daan Las Palmas 2-0. Wala Rayo Vallecano bi nga xam ni dafa tembo ak ki nga xam ni moom moo di Mallorca, 0-0 moom la ñu daal di def. Bu ñu jugee ca bitim réew, dañuy taxawandi fii ci Sénégal, dellu si fi wax ci li nga xam ne moom moo di athlétisme ak meeting d'athlétisme bi nga xam ne ñu ngi koy amal, meeting international d'athlétisme de Dakar bi nga xam ne ni ki samedi gi ca stade Léopold Sédar Senghor la ñu ko doon daal di amale. Sénégal am ci ñetti épreuve yoo xam ni teewe woon nañu ko wala boog amaloon nañu ko ci boobi stade, nga xamee ni public bi itamit teewoon nañu ci boobi meeting international. Moom Youssouf Bodian lañ ci àndal.
Bokk ci tête d'affiche yi ñu doon xaar ci meeting bi, Amath Faye daal di am ñaari médaille d'or ci triple saut ak saut à longueur.
Kontaan parce que moo ne woon objectif bi de gagner triple bi, mu nekk sama épreuve. Après dem si longueur bi tamit gagner ko, c'est assuré, donc duñu def lu di si kontaan.
Justement, ñëwaat fii Léopold Sédar Senghor, noonu nga ko gisee genre?
Kontaan parce que mën naa ne sama dernière compétition bi ma def fii nii, ñun ñoo fi mujjee compétir. Tey jii nii ñoo ko ubbiwaat. Piste la boo xamante ne nii c'est à côté, à Dakar, ñëpp dañuy ñëw seetaan si la wuyu si. Gis nga public lii nii gëj nañ ko am si athlétisme.
Ci triple saut ci jigéen ñi, Sali Sarr moo jël médaille d'or bi. Ci 400 mètres góor ñi, Abdou Aziz Ndiaye moo raw ñëpp.
Dama fort ci vitesse, donc vitesse boobu laa exploité, jéem a devancer samay adversaire, jiitu leen, après mu àggale course bi avec la manière. À niveau course bi nekkul course boo xam ne course bu am niveau, parce que nekkul woon ay athlètes sénégalais kese ñoo fi nekkoon, mais am na yeneen athlètes yoo xam ne yu nekk yeneen pays yoo xam ne ñu ngi fi comme France.
Ñi bokkul ci meeting bi te ràññeeku lool mooy Louis François Mendy ak Cheikh Tidiane Diouf. Ndaw ñi ñoom it bokkoon nañu ci jongante yi. Seynabou Diouf bu Saltigué daal di am ñaari médaille d'or ci 400 mètres ak 100 mètres.
Maa ngi remercier tamit sama, mën naa ne samay papa, samay coach, lépp, parce que ñoom dañ ma soutenir si lépp.
Jeux olympiques yi mi ngi ñëw, Dakar mooy organisé, est-ce que sa xel mi ngi ci?
Waaw, sama xel mi ngi si bu baax. Maa ngi xaar nag ba bëgg naa qualifier lool, bëgg naa bokk si qualification yi. Loolu moo nekk li ma gën a rêvé.
Athlètes yi daal di am jàppale public bu ñëw ci lim bu takku ci stade Léopold Sédar Senghor bu bees.
Youssouf Bodian ca boobi meeting international d'athlétisme bu Dakar bi ñuy amal ca stade Léopold Sédar Senghor. Mbokk yi, jeexal kon tàggat yaram ci Harmattan Sénégal, nga xamee ni ki samedi gi ñoom dañ doon amal ak cérémonie daal di koy déjee Abdoulaye Diaw, journaliste sportif fii ci RFM. Loolu yi nag ci wàccaayu génnuk livre am di nga xamee ni mu ngi koy daal di waajal, mu nar a retracer histoire footballu Sénégal. Ay personnalité te woon fa lu ci mel ni ministre Serigne Mbacké Ndiaye, ministre Pape Abdoulaye Seck, madame Fatma Samoura, Abdoulaye Fofana Seck journaliste, Abdoulaye Diallo mi directeur Harmattan Sénégal, ak itam 12e gaynde ma nga xamee ni ña nga fa woon ak yenn ci ay xarit ak parents. Moom Abdoulaye Diaw dellu si ci enfance am ak début métier bi di journaliste sportif ak li nga xam ni moom moo di taxawaayam ci équipe nationale ak histoire équipe nationale depuis 1960. Gannaaw loolu yi, kii di Abdoulaye Diallo moom mi nga xamee ni moom moo di directeur Harmattan Sénégal dellu si na ci li waral boobi cérémonie. Ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Ñu amoon mbégte loolu dalal fii suñu waajur, le doyen Abdoulaye Diaw. Ñëpp xam ko ci liggéey bu mucc ay bu mu def lu jëm ci wàllu journalisme sportif fii ci réew mi. Ñu organise, ñu invité woon ko nag ci li ñuy tuddee Abdoulaye Diaw face à ses auditeurs, mooy permettre ko mu mën a weccoo xalaat ak ñi nga xam ne ñooy ndaw yi ñoo xam ne am na lu bari lu mu joué ci seen carrière. La tax ñu créer concept bi moom mooy permettre.
Ak nan la ñuy fexe ba dellu njukkal, jox kàddu ñi nga xam ne mooy ay mag lañu, am lu bari lu ñu def ci réew mi, am lu bari lu ñu def ci nit ñi, ngir ñu mën a fexe ñu wàccoo xala weccoo xalaat ak nit ñi, et puis ñu delloo leen seen njukkal, parce que suñu réew mi dañoo tàmm bàyyi ba nit ki dëddu ñu doo ko delloo njukkal. War nañoo fexe ba nit ki bu ñu koy delloo njukkal, fexe la muy baax yëpp, ba baax ga mu def ci nit ñi, nit ñi di ko wax mu koy dégg, nit ñi di def ay témoignages mu koy dégg. Ci cadre boobu la ñu organiser activité bii nii, parce que ñi ngi ko organiser pour waajal génnu téere bi nga xam ne doyen Ablaye Diaw mi ngi ko bind, muy téere boo xam ne day dellu si waat ci histoire sport, mais surtout ci histoire football, mu dellu ba ci cosaan wax. Looloo taxoon ñu organiser te bu soobee Yàlla téere bi bu génnee daañu dem fekki ko, ànd ak moom Saint-Louis fee mu cosaanoo, ngir fexe ba xam nan la ñuy lancer téere boobu.
Abdoulaye Diallo di président, di directeur plutôt Harmattan Sénégal, ci boobu cérémonie ñu amaloon ni ki samedi gi ak Ablaye Diaw, journaliste sportif ca RFM, lépp ci wàccaayuk li nga xam ne ni moom moo di livre am bi nar a retracé histoire football Sénégal. Kon mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen.
Ñu leen di xool ban làkk la ñuy jël di leen ko jàngale.
Place du Souvenir dalal na ay bés gi cérémonie officielle lancement Foire internationale des produits africains FIPA 2025. Foire bi nag di dikkaat ci lépp.